Bokk yi, gannaaw bu ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci aaya bu suñu Boroom wax. Lam ca wax daf ne ci loxoom la nekk, mooy seet ku ko soob mu tibb ca jox ko, mu ca jox dara, jox na ko loo xam ne ku ko amut ni moom moo la ko gën le. Kon jullit bu nekk, lu Yàlla ne moo ko yor di ko joxe, war naa dox wuti ko. Joxañee ku fa jëm moo lay gàttandu ci lu gaaw. Yu'ti lxikmata man yasha wa man yu'ta alxikmata faqad utiya xayran kabiran wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Xikma bari na lool, waaye dama ciy abbu, damay abbu tey ñaari baat yi wolof yoo xam ne ku ci nekk war na caa farlu ba fës ca, muy li ñuy wax ñor ak fendi. Nan diw ku ñor xom la woon, ba lañ ko waxal nit fekk bàyyi ko na fi, xawma xamoon na ko wala xamu ko woon, waaye amatul njariñ ca moom. Xanaa bu dee am njariñ de, ñi muy amal njariñ mooy ñu xool fam jaaroon bañ ne kooku ku ñor xomm la woon wala ku fendi la woon, ñu jéem saa jaar. Bu ñor wala fendi mooy lu ci nekk boo ko yoree, bu loo Yàlla digalee ne tegal ma ko fee, nga tegal ko ko fa. Waaye jaam yi la dénkee loo xam ne dañ na la tegal ñu ko fële wala yóbbul ñu ko barab sàngam, nga fexe fexe ba ñépp xam ne fañ ko yóbbul woon, fañ la ko yóbbuloo woon, yóbbu nga ko fa. Loolu nag misaal la, waaye kenn ku nekk ab jëflanteem ak jaam ak ñor war na caa feeñ, ak fendi war na caa feeñ. Mooy lu ci nekk nga jox ko xàqam. Soo dee waaj ngir julli gi, waajtaay wacca war yépp nga jox ko xàqam. Fan noona dem na sax boo dee tukki, tukki boo xam ne bu dagan la it, boo ca bañ a son da nga ko jox xàqam. Waaye it kenn ku ci nekk la ko Yàlla jox it nga nangul ko ko. Su boobaa añaan toxoona, kañaan toxoona. Waaye bokk yi, feebar ba ci ëpp solo mooy jaam bi xam digganteem ak boroomam, xam ne Yàlla moo ko bind, moo ko fi indi, moo ko fi jële, moo koy àtte ëllëg, te teg na fa yaari kër. Leeral su boobaa mu xam ba mu cay tànn. Fen di nag ak ñor kum dal mooy dangay tànn ba gënal Yàlla ku ko tànn. Jannaatun tajri min tahtiha al-anhaar, yal nañu ci Yàlla boole. Su xamee digganteem ak Yàlla ak li Yàlla doon ci moom, dana xam moom lim doon ci Yàlla. Yàlla moo ko moom, moo ko sañ a sant, moo ko sañ a tere. Ab jaamam la boo xam ne jëfe rek moo ko war bu ndigal jibee, bàyyi rek moo ko war bu tere jibee. Waaye nag loola du mën a wér kese kese jàpp ci Yàlla. Yàlla daa am ku mu joxoñ koo xam ne ca lay natt suñu jàpp ci moom nu mu demee, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu nangu ne yonent bi daa am ci moom xàq. Xàq ji mooy jot na bataaxalab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam coow rek ak lu jamono xat-xat, muy fas ci xolam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ne jàkk janoo moom nam janoo woon ak saxaabaam yam dajaloon jamono.
Fas yéene jël yoonam wii mu tëral, teg ca ab tànkam ak lu jamono xat-xat. Gëm ne yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral, li ñuy wax pexe, pexe ca la tàmbale, ca la yam, ndax Yàlla mi ko ko joxoñ moo xam démb, xam tey, xam lay ñëw ëllëg lépp. Waaye bokk na ci fen bi wala ñor xomm, bu lu baax dajee nga mën a jëfandikoo yépp, nga seet ba ca gën. Waaye bokk na ci it su njariñ teewee, njariñ loo xam ne ci yow képp lay yem ak njariñ loo xam ne mën naa yaatu, nee na nga tànn ba gën a yaatu, jariñu ci jariñ Yàlla ci ñeneen. Waaye loo xam ne ci yow lay tàmbalee yem ci yow, lu ñu la mën a tudde naan daa fen ak daa ñor, dañ koy nax. Nit dafa war a jiital li ñëpp bokk, teg ca njariñul boppam. Waaye saa yu yaar yi yëf taxawee, loo xam ne lii dañ ne Yàllaa ko digle, waajib la, ab jullit mënu koo teg, ne da lay neex nga def wala nga bàyyi. Ki fendi wala mu ñor xomm day tànn waajib, lu ko ca fekk fekk ko ca, lu ko ca fekk fekk ko ca. Su fekkee yaar daje na it yoo xam ne dara jagu ca, ñaar ya benn baaxu ca, te la mënoo ñàkk a jëfe benn bi, seetal ba ca gën a néew lor nga jël ko bàyyi xel ci ña ca des, ña ca des. Waaye bokk na ci ak fendi wala ak ñorit, nit ki luñ ñëw nettali ko ko ci mukk, lu nettali ba ñàng-ñàng, lu mu juunu juunu, mu xool ne Yàlla bi, Yàlla nga koy gis te sutural na ko. Kooku mooy ki fen. Koo xam ne li ñu ko mën a wax ci day xam ne Yàlla ko gën a xam te Yàlla dana cell. Bu ko ne sutural moroomam noonu yi, xam ne Yàllaa ngi gis lépp, kenn du wax ci kenn lenn. Waaye moom itam ki fendi wala mu ñor xomm, su demee ba juum, suñ ko nee da ngaa juume, na xam ne njuumte moom ab yonent daal la ci Yàlla musal. Malaayika yi, asmatullah moom ci ab yonent la yem ak malaayika. Malaayika moom amul tànn, amul bañ moom fa. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yonent yi it Yàlla dafa liggéey ñu def lu dul Yàlla jëfe, duñ ko sax xalaat ba cër yi di ko jëfe, mooy isma, maasuum. Waaye ku dul ñoom nag, léeg-léeg am xelam mën naa dang daay jëm fenn. Waaye su boobaa ñam ca war a waxal, buñ ko yëgee ba wax ko ca it, na ko jële anamuk leebir rek, mu wàññiku te bañ caa nuur, wala ñey seet la ko neex rek, naa ko diw, xawma lum la teg, damaa def ne daa atunut li nga yanu, da ko mënut, da nga ko mënut. Te moo ne lii ñu lay wax kenn mësu ko fe, mësuñ ko fay def kenn. Waaye booba jamono melagul ni mel, jamono moo ëpp dem ci baag ki fende wala mu ñor xomb, saa buñ ko nee lii waroo si koo def, xam na ne waroo si koo def, njuumte la, na teggi tànkam, fas yéene kenn du ko ca seen. Waaye bokk yi, ki ñor xomb mooy ki nga suy jëf lu mën a jëf, Yàlla rek ay tax, du ca séentu ku ko tagg wala ku ko xalab, du séentu ku mer wala ku ca bëgg. Loolu nag su ma ko gënee tënk te xamaguñ loolu fu muy mujj, moo ci fan yi ñu weesu am na koo xam ne dañ koo dendaleel, mu war a tànn lu Yàlla tere ak lu Yàlla digle, mu tànn la Yàlla digle. Gis ngeen mbokk yi, jëmm ak ñi mel ni moom mën naa am ñu bari lañ, ñii dañuy fës, ñii duñu fës. Ñooñu ñooy ko ñaanal yàgg ak wér, ñooñu dong ko jàpp. Waaye koo xam ne léeg-léeg luñ tere ne fàng nga gis ko, xam ko, gëm, da nga ca ànd.
Bu fekkee mën nga caa wax, mën nga caa wax ñu teggi seen tànk, wala mën nga caa wax ñu bàyyi, soo nee cell da nga caa am. Waaye jëmm ji dañ koo tànn lool def lu Yàlla bañ ak lu Yàlla digle, mu tànn la Yàlla digle. Ku fendee nga noonu, Yàlla na ko Yàlla defal mujj gu rafet. Ku ñor xomm nga noonu, xam na ne lañ koy tànn loo luñ ko ca mën a dig, bis bu Yàlla di jël ak ruuxam, kenn ca ñooña du ko fekk. Bis bu kenn ca ñooña du ko fekk. Bis bu ñu koy dugal ci am pax moo xam ne du ca génn, kenn ca ñooña du ko fekk. Saa buñ koy sotti suuf, tàng naag sedd naa ca yem, kenn ci ñoom du ko fekk. Waaye saa buñ nee wërëñ bañ dikk, rëg-rëg jaag tiitaay nga jam àndal, kenn du ko fekk ci ñoom. Waaye alal bi ñu ko ci mën a digg fi la koy bàyyi, ndax alal lu mën a alale jërut mooy Yàlla, jërut xaaju ko jar nu muy mujj jal ko rek di ko sédd. Am na ñu say am ñoo xam ne xamuñ noo ko amee, buñ ca jotee lu leen neex def ndax ñoo ko moom, buñ ca defee lu baax Yàlla mën na la ca sédd ndax yaa ko fa bàyyi, waaye buñ ci defee safaan it duñ la ca ëppale ndax yaa ko fa bàyyi woon. Kon nguur soosu jàngale na ne ku amoon njaboot yar leen ci pas-pas bu wér, yar leen ci diine, te ba ëllëg si biir fu ñu demit kenn du leen mën a soppi, kenn du leen mën a soppi, dara du leen mën a soppi. Waaye wanewaat na it ci ñi nga xam ne dañuy jiite lislaam ne fu njaboot gi mën a nekk ci adduna bi lu mu yaatu yaatu sax njaboot lañ li ñuy tudd, ginnaaw ñu ngi koy tuddoo ngay nangu. War na bala ñoo génn di dem ñu defal leen ab nattu ixtibaar ba xam kii mën naa dem waaw wala déet, ndax bu alal teewee lu mu leen di jaral, ndax bu ndigalu suñu borom teewee ay tereem teew lu mu leen di jaral, bëccëg lu mu leen di jaral. Loolu waru gor la woo xam du leen wàcc. Fu nit jaboote nit loola maa ngi ca aw noddam, xawmu ñuy ak njaboot, xawmu ñu fu mu bokk, waaye jaarale nañ ko ci yoon, yoon woo xam ni Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Waaye bokk yi ñu xam ne jaaruwaay yooyu nit ñi mën naa xumb di la wétti, waaye bu ñu ànd ak yow foofu. Gis nga nit ki bu fiy jógee xool boobu muy xool Yàlla rek xam lu mu doon, waaye di wàññi koy xoolaat nit ñi, ku ko xool ku xas ba xool dootoo wàññi te du mën a wax. Waaye xool leen yenn borom kër yi, kër goo xam ne bu ñu la toogal doo ñemee toog ci suuf, doo ñemee toog ci kaw. Bokk yi bu ngay root duñ porte plainte kenn, xam nañ ko ko def kum doon, xam nañ ko, ñëpp ko tey, ñëpp ñoo ko tey, nañ bal ma ci baat bu ñàng, baat bu ñagas bi. Ki ko def mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ni ñu koy def wàcce ko lalam ba, su faatoo amee waajtaay sax bala mu caa àgg ñu wàcce ko, waaye suñu xëyee gis mu def noonu la ñuy jëkk def mooy wàcce ko, génne ko kër ga dem. Lu mel ne loolu ñu toog ci buntu kër yi, duñ ko sànge malaan yu baax ñu gën di naan sàngoo, duñ seet yi si gën ñu sànge ko déedéet, ndax yooye am na ñu ko bàyyi xel. Bu xawee guddi ñu dugal ko ci genn kees goo xam ne ku doon dund sax bu ñu ko ca defee mën naa faatu ndax sedd bu metti te du sañ a bañ, daal di ko ci tëj dem. Ñeneen lañuy waxal waaye doon doon moom moom foofu nag bokk yi ku ko du xalaat loo neex mën nga ko def.
Ñu tëral ko ci kanam ñépp, wala dañ ko war a dégg, mu dellu tuddaat ci aw dénk kese ci koo xam ne matelas ba mu daan tëdd, nooyaay ba jéggi na dayo, yaatuwaay ba jéggi na dayo. Sëñ Abdou Khadir ñëw na ci jullikaay bi ne ana diw, xam ne ko ci mbooloo te ku ràññi ko woon la ci ay jamono. Ala ji Diw Kebe dana ana ko ci Diw Kebe. Kooku nag wuute naag ñu bari, ndax moom kat ay waaraamam mi ngi Tuubaa, ay waaraamam mi ngi Tuubaa, mi ngi Sénégal. Waaye bokk yi bu ñu koy fab di yóbbu, jaar nañ ci ay yoon, jaaraat ci. Waaye saa bu xew-xew jamono bu ne mel amee, dañoo war a fàttaliku ne dañoo war a fàttaliku fa ñuy mujj fu mu doon. Gis nga bu ñu koy yóbbu, wataan yo lu mu bari bari, dañ ciy seet boo xam ne dana ca taamuutuñ ca ba gën a nooy, taamuutuñ ca ba gën a jafe njëg. Gis nga bu ñu koy dugal ci paxam, ah, léeg-léeg nag ay nit di jaamu xëram, nga gis ko futtiku te kenn mësoo gis mu dugg ci bàmmeel, ne jox leen ma ko, ñu jox ko ko, mu tërale ko ni muy tërale ñëpp. Wetu ndeyjooram gege na la ko suuf, koo xam ne gege naa yam képp, boo masaan laaj lu muy jar, lu bari lañ lay wax. Luñ ko fonk fonk, dañuy mujj sotti ci suuf rek. Bokk yi nag jotaay boobu ak ña cay toog ak ña cay toog, koo xam ne def lu ko neex na def. Waaye nag bis bu jant bi fenkee ba sox, bis ba nga gën di jege si. Kon bu kenn teel tollole lu Yàlla digle ak lu mu tere, saa bu diglee kenn digle, bàyyi la keneen digle ak ku mën a doon, xanaa ndigalul suñu borom doon la jottali. Waaye su fekkee ci am xel dong la ko teg, lànkal lànk wala féet, ñaar yépp mën naa ànd ci mbirum mel noonu. Ndax kenn du, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du wut ngërëmu nit ba mooy ca Yàlla. Sëñ bi ne oma qultu wa man talaba ridwan al wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara. Qultu wa man talaba ridwan al wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara. Kuy sàkku ngërëmul nit ba nar caa dajeeg merom suñu borom ako sànjam, ab dofa nga noonee. Waxuma la dof yam ci, waaye dof bu gëmmentoo nga noonee. Nit sax bu gëmmentoo yo amatut atte, sakkantuma kuñ tudd dof ba nag mu gëmmentu dolli ci. Yàlla na Yàlla defal dëgg topp ci musal seytaane ci bakkan.